Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Je vous retrouve encore une fois sur votre chaîne A2S Pro avec un immense plaisir. Continuez leen di abonné, ngeen bës cloche de notification bi. Su ko defee, bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko am à temps réel. Bu leen fàtte di partager, di aimer, waaye di commenter. Dañuy wax ci rassemblement bi nga xam ne moom moo amoon tey ci place de la Nation, ex Obélisque, organisé par la société civile ngir ñu ubbi information judiciaire ci rapport bi nga xamante ni moom la Cour des comptes def, épinglé ay ministres yu bari ci seen mauvaise gestion ak ay détournement ak ay surfacturation ci 1000 milliards yi nga xam ne moom la ñu jagleeloon xeex bi ñu doon xeex coronavirus. Mu nekk nag rassemblement boo xam ne réussir na, macha Allah, ndax jeunesse bi yëpp génn nañ, suñ papa yi génn nañ, suñu yaay yi génn nañ, wane nañ timit ne dëkk bi métti na te bëgg nañ ñu leeral li nga xamante ni moom mooy xaalis boobu nga xam ne moom la ay ministre sàcc, di xaalis boo xam ne ñenn ci Sénégalais ñoom ñoo ko dajale, état du Sénégal génnee, ñu dem leb ci Union européenne, leb UEMOA, lépp ay xaalis yu bari dajale ko, sëriñ si joxe, ñëpp joxe. Benn groupe bu ndaw jàpp ñu, di ñuy tëj, di ñuy dóor, suñu ay mbokk di dee ndax manque d'oxygène ci hôpitaux yi, ñu manqué ay masque, dem ba boîte masque sax doon jar 50 000, gel hydroalcoolique kenn mënu ko woon a gis. Mu nekk loo xamante ni lu métti la, tëj jàkka yi, tere nit ñi doxi seen soxla yi, manifestation religieuse yi amatul woon, manifestation culturelle et sportive, ñu restreindre liberté yépp. Ndeke boobu ñoom ña ngay séddoo suñu xaalis. Mu nekk loo xam ne lu ñaaw la. Waaye nag bu leen fàttali ne laataa loolu amoon na yeneen scandale yoo xamante ni tamit ay milliards et milliards, te président Macky Sall ci boppam moo wax ne moo ci teg kuddam, te gis nañ ne moo ci teg kuddam parce que mu ngi leen di protéger. Ñi corps de contrôle yi épinglé woon ñëpp da leen a promouvoir. Donc mu nekk loo xam ne lu ñaaw la. Ñi mu jàpp tëj ci kaso yi nag defuñ dara instant bi nii. Ay nit lañ yoo xam ne ànduñu ak moom, bokkuñu ak moom gis-gis, avec la complicité de ces juges. Du ñu wax justice bi parce que am na ay magistrats yoo xamante ni li xew ci justice bi instant bi di leen métti. C'est des magistrats intègres, mais nag fu ñuy dogalee duñ leen fa teg. Xam nga moom mooy présider Conseil supérieur de la magistrature, mook ministre de la justice am ñooy dem tànn seen ay magistrats, teg leen fu ñu leen war a teg pour ñu mën leen defal sale boulot. Donc loolu am na ñoo xam ne dañ koy nangu, am na ñoo xam ne duñ ko nangu. Léegi nag yow soo ko nanguwul doo nekk dara, simple magistrat ngay nekk. Man nga nekk sa magistrat boo xam ne kenn du la jox dossier, doo àtte dara, wala ngay àtte citoyen lambda yi nga xam ne ñoom jotewuñu Macky Sall dara. Donc mbir mi noonu la demee. Léegi tey ci rassemblement ba dañ doon yuuxoo ki nga xam ne moom mooy Pape Djibril Fall. Bon, ñu bëri ñu ngi condamné le fait que ñu yuuxoo ku yooyu noonu. Xam nga man tamit su ma sañoon kenn du ko yuuxoo, waaye nag lu am rek dafa am lu ko waral, te lu yëngu lu ko yëngal moo ko ëpp doole. Pape Djibril Fall bu ñu gis nii ak Pape Djibril Fall bu njëkk ba daan toog 2STV di def ay chronique, bi mu fa jógee mu dem émission Jàkkaarloo di def ay chronique, ak Pape Djibril Fall bu ñu gis ci jamono yi nii, c'est diamétralement opposé. Il faut qu'on se dise la vérité, nañu waxante dëgg rek. Moom moo soppeeku, mais nit ñi soppeekuñ. Pape Djibril Fall bu demee bay ñëw ci mbooloo ñu koy yuuxoo, mais ñëpp xam nañ lu ko waral, parce que dafa soppeeku. Nañ waxante dëgg. Pape Djibril Fall, discours bu mu amoon dafa changé depuis longtemps. Gis nga, avant muy déclarer sa candidature ci élection législative yi, dafa am sama benn grand bu ma doon waxal depuis Paris. Dañuy faral di waxtaan man ak moom ci situation politique bi ak actualité politique bi au Sénégal. Ma ne ko: "Grand, mais est-ce que tu as constaté une chose?" Mu ne ma: "Lan la?" Ma ne ko: "Mais Pape Djibril Fall, il a changé de discours, ah." Mu ne ma: "Ah bon?" Ma ne ko: "Bien sûr, il a changé de discours." Man sama xalaat bu gàtt, Pape Djibril Fall, il est bizarre. Ci sama xalaat bu gàtt, damay analyser, ah, li may xalaat mën na bañ a nekk dëgg. Man dama jàpp ne ku ñu ngemb la, préparé ko, ne ko comme Sonko dugal nañ ko ci benn dossier viol, mooy complot bii nii, Yow demal, xam nga, nga jéem a jël place am quoi, parce que soo demee comme jeunes yi bëgg nañ la, yaa ngi def analyse yu am solo, tu es pertinent, tu es éloquent. Soo demee mën nga nangu jeunesse bi ci Ousmane Sonko. Comme léegi dugg na ci affaire yoon, justice, xam nga, ñu bëri dinañ ko weddi. Après su ko defee nga jël place am wala nga am lu bëri loo wàññi ci moom. Parce que Pape Djibril Fall, koo xamoon bu njëkk ba, position yi mu doon am ci li ñuy teg Ousmane Sonko nii ak Ousmane Sonko ci boppam, ni mu révolutionner la scène politique sénégalaise ak yaakaar bi ndaw yi am ci moom ba topp ko, ni mu ko doon analyser, bi mu ñëwee ci géopolitique bi, dafa mel ni ku def Ousmane Sonko benn rival quoi. Ba pare beneen bi mooy contexte bu ñu nekk nii tey, pour man amul droit di wax ne moom féetewul ci pouvoir, féetewul ci opposition. Loolu mënta nekk tant que da nga koy tàllal wala nga banque ko. Il faut qu'on se dise la vérité. Dafa am yoo xamante ni yëfu naa fekk la. Mais naka ngay waxee ne man faruma fii te faruma fële? Nga da ngay mel ni kon yow muzabzabina nga bayna zalik, laa ilaha ula wala laa ilaha ula, faraw fii te faraw fële. Lo ku mel noonu naa fekk nga gis nga nit dafa am foo xam ne fa nga war a féete. Te Pape Djibril Fall dafa am fu ñu ko doon séentu. Waxuñ ko ne ko damal ànd ak Ousmane Sonko wala nga ànd ak Yewwi Askan Wi, mais dañ ko doon séentu mu nekk un opposant radical comme ni Ousmane Sonko mel. Mais Pape Djibril Fall déggatuñ ko mu critiquer Macky Sall ni mu doon dalee ci kaw nguur gi bi mu nekkee ci émission jàkkaarloo bi ak bi ñu ko doon invité ci yenn plateforme yeeg yëpp. Mais bi mu duggee Assemblée nationale, dafa changé, il a complètement changé. Ndaw yi nag dafa am benn yaakaar bu ñu amoon ci moom, gisoon benn engagement ci moom, gis ne kii kat dafay plaider pour ñoom seen cause, mooy li ñuy dund, ñàkk liggéey bi, dëkk bu métti bi, injustice bi Macky Sall di teg nit ñi, impunité bi, népotisme bi, xam nga, détournement de deniers publics yu ñuy dégg, Macky Sall di protéger ay nitam, insécurité bi ak li am Sénégal yëpp, jafe-jafe yi nit ñi di jànkoon teel, inondation, ah, manque d'eau, manque d'électricité ci monde rural bi. Moom mi nga xam ne sax il est issu du monde rural, parce que boo gisee Caajaay village la woon, donte léegi dem na ba nekk commune. Xam nga, kooku discours boobu mu amoon tey, pour man bu ñëwee dugg ci wàllu politique, maanaam engagement am dafa gën a war a mën a yokk. Ni mu discours bi mu amoon dafa ko gënoon a war a mën a yokk. Waaye léegi su demee nag ba nga xamante ni dafa dugg ci politique bi rek changé, mais nit ñi il se pose la question. Te xam nga jeune dafay am fuggu, moom lu mu la bëgg a wax daf la koy wax. Bu constaté ci yow benn affaire, benn changement, foo boo ñëwee daf la koy wan na, parce que gars yi dañ ko weddi, nañ waxante dëgg. Xam nga moom après juste les élections législatives génnoon na dem ci benn marché, xaw ma fan la demoon daal, dajeeg benn jeune nii, booy bi di ko laaj: dañoo bëgg nga wax ñu yow fan nga féetee quoi, yow dañoo bëgg nga wax ñu fan nga féete. Parce que léegi xale yi dañoo, ils sont conscients quoi. Te booy yi koy interpellé noonu, xoolal, ay 18 ans, 19 ans, 20 ans, 22 ans la ñuy am, ay xale yu ndaw. Te bu njëkk ba gis nga jeunes yi intéressé wuñu woon sax ci politique, mais avec cette génération là on a soif d'un changement quoi. Xam nga, dañu bëgg une véritable rupture, parce que jeunesse bi dañoo sonn. Dañuy gis jeune boo xamante ni dafay jàng ci conditions yi métti, dem ba am ay diplôme te du am liggéey. Nga gis koo xam ne jàngul jongul, branlon la am, mbokk la am ci nguur gi, ñu jël ko teg ko ci place boo xamante ni mérité wu ko. L'homme qu'il faut à la place qu'il faut dafa baax ci dëkk. Ni ku nekk li nga mérité loolu nga war a am. Nga gis ay jeunes yoo xamante ni bon, ils sont pas brillants à l'école, ñu war a génn jàng métier, ñu encadrer leen. Tey bu ñu amoon ay école de métier yoo xamante ni dañ ku nanguwul jàng nga choisir benn métier, ñu dugal moo xam électricien wala menuisier wala mécanique, xam nga, ak wala maçonnerie wala leneen lu manti doon, ñu dugal la ci école bi nga jàng, génn ak sa bac pro, parce que Europe loolu moo fa am, métier yëpp da nga ciy am bac. Xam nga, Ki nga xam ne moom nekkoon na école, nekk ko brillant, moom bu amee bac, yow mënula jaay benn affaire. Moom dafa am bac ci benn matière, yow nga am bac ci benn métier. Soo génnee nga liggéey, mën a yore sa bopp quoi. Léegi jeunesse bi, coono yooyu ñuy dund, gis seen morom yi tamit pauvreté tax ñuy dugg gaal di dee ci Méditerranée bi, di sonn. Te même boo rëccee ba àgg Europe sax, boo demee yow da ngay mel ni esclave, parce que yaa ngi dem, yóbbuwoo métier, yóbbuwoo formation, da nga dugg illégalement, xam nga, reconnaître wuñ la. Après boo demee, même bu ñu la joxee asile, yow esclave ngay mujj nekk, parce que da ngay liggéey liggéey boo xamante ni bëggoo ko. Boo bëggee am condition yu normal, nga intégré wu ci dëkk bi, am seen ay kayit mu jaar yoon, ñett mooy am: da nga fay am doom, am fa, wala nga am fa jabar, wala nga liggéey liggéey boo xam ne liggéey bu métti la, boo xam ne tubaab bi nanguwuñ ko liggéey. Da ngay mel ni esclave yow, pour li nga bëgg nga mën ko am. Te bala nga xaa am lu nekk di nga ko daj. Imagine leen nit koo xamante ni dafay takk kum bëggul, nekk ak moom ci benn lal, bokku leen culture, bokku leen religion, ba pare bëggoo ko, mais dañ la obligé pour nga def ko pour nga mën a am situation bu normal. Ñi nekk Sénégal, coono yu ñuy daj, xam nga, da ngay yeewu, sa yaay du am xaalis, sa papa du am xaalis, condition yi demeewul noonu, nga war a dem jàngi, di jàngi ci condition yi métti. Su fekkee bàyyi nga jàng, xam nga, booy jàng métier, condition yi ngay jàngee métier dafay métti. Métier bi sax, boo demee ba mokkal ko, pour nga mën a beru am sa yëfu bopp, doo am ku la financer pour nga mën a demal sa bopp. Coono yu méttee métti les jeunes yi di jànkonteel. Léegi nag yooyu yëpp tey buñ ko dajalee, ñoom tombeek l'arrivée du président Ousmane Sonko, mu leen di conscientiser. Pape Djibril Fall tamit, bi mu nekkee ci télé bi di yore le même discours que Ousmane Sonko, jeunesse bi gis seen bopp ci moom, yee na leen ci lu bëri. Ñu dem ba mu yàgg, jékki-jékki gis ko mu changé, mais dañ koy mere. Nañ waxante dëgg, loolu rek moo indi affaire bi. Na xoolaat boppam, xoolaat taxawaayam, warul mere kenn te bum ko sippi kenn nag, parce que Ousmane Sonko demul fenn ñu yuuxoo ko, Guy Marius Sagna demul fenn ñu yuuxoo ko, Barthélémy Dias demul fenn ñu yuuxoo ko, parce que ils sont constants. Te moom dañ ko doon séntu mu bokk ak ñooñu benn idéologie, benn gëm-gëm, benn bëgg-bëgg, donte il n'est pas obligé mu ñëw Yewwi Askan Wi wala mu ñëw Pastef wala leneen. Créé na yëfu boppam, les serviteurs, mais na dem déggoog ñooñu, ànd ak ñooñu, ñu gis ne kii moog ñii ñoo bokk benn idéologie, ñoo bokk benn programme, c'est pour le changement, c'est pour le départ de Macky Sall. Mais discours bi mu amoon dafa changé, ñëw nangootu la critiquer Macky Sall, nangootu la wax dara, ñëw di oote affaire naan man je suis pacifique, faruma fii, faruma fële. Loolu mënta nekk. Nit il faut nga am foo far. Te ñun instant bi changement lañ bëgg, li fi nekk baaxul. Ku ci noppi waxoo, mais complice nga. Qui ne dit rien consent. Donc analyse boobu laa ci am quoi. Wax dëgg Yàlla, Pape Djibril Fall daal, vraiment boo gisee jeunes yi di ko yuuxoo, déception lañ am ci moom. Xam nga, il n'est pas trop tard pour mu jéem a changer. Booy dem ba xamoo fa nga jëm, da ngay dellu fa nga jógee woon. Waaye façon bii nii mu nar a opposé woo wala mu nar a defee politique, lii mënalut Macky Sall dara. Te lii tamit convaincreul Sénégalais yi pour ñu mën la jox yeneen responsabilité. Donc am na chance, dem na, am na benn poste député ci plus fort reste. Waaye su continuer ci dynamique bii nii, dina chuter, te popularité am damay xalaat ne dina ko ñàkk, te avenir am ci wàllu politique am, ci wàllu politique tamit dina tax suuf lool, parce que gis nañ ay nit ñu commencé woon comme moom ba nit ñi am ci ñoom yaakaar, ñu daal di wor nit ñi, dañ leen a bàyyi tout tranquille. Exemple yu bëree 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 ngi fi, am na ñoo xam ne dañoo chuter. Kon daal na xoolaat boppam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.